Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sëñ Xaban, mu ngi lay siyaare bu baax, alhamdulilah. Waaw, xam nga sëñ Xaban, sëñ bi moom jaanam wàcc na. Sëñ bi moom jaanam wàcc na. Wax nanu fi ñu war a teg sunu tànk, wax nanu ko. Cheikh Mahamadul Bachir mi muy wax loo it wax na li mu war a wax ci ne sëñ Tuubaa Yàlla la ji ñuy wax nañ ko bàyyi. Loolu da ko wax te moom làmmiñu sëñ Muntaxa lay waxee. Sëñ Tuubaa ci boppam it waxoon nanu moom kii Yàlla, wax nanu ko. Xam nga Cheikh Mahamadul Muntaxa xasida googu nga xam ne bayit yooyu nga xam ne moo ko génne woon sëñ Muntaxa ca defe naa mat na at wala sax lu ko ëpp ci man zanna xayra Allahi yuxni aw yadur, man zanna xayra Allahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wa dur. Xam nga loolu Cheikh Mamadou Muntaxa waxoon nanu ko bayit woowu di ko baamtu, te loolu mooy ku dul Yàlla mënoo lor. Loolu sëñ Tuubaa ko bind. Yàlla képp ay Yàlla it sëñ Tuubaa wax nañu ko ci mbindam yëpp yëpp laa wax. Lakal uluhiyatu yàllaahu bila shirkin, loolu sëñ bi wax na ko. Nee na suñ borom uluhiya yow képp a ko moom, amut koo koy bokkal. Sëñ Xabaan, loolu waxi sëñ Tuubaa la, loolu waxi sëñ Tuubaa la. Xamal nanu ne sunu boroom Yàlla mooy Yàlla, ñaari Yàlla amut. Wal ilahu laa ilaha xayruhu, loolu sëñ bi ko wax. Nee na moom mooy Yàlla, amut jeneen Yàlla jutut moom. Wal ilahu laa ilaha xayruhu, sëñ Tuubaa moo wax loolu. Fenn fu ne feeñal na fa wéetu sunu boroom gi. Sëñ Xabaan, sëñ Tuubaa tawxiid wéetal Yàlla moom moo doonoon ngànnaay li nga xam ne moom la amee woon ba lim bëgg a def tubaab yi ci wéetal Yàlla la leen ko def. Yàlla képpay Yàlla ci la leen duma, mooy tawxiidam. Yorul woon benn ngànnaay bu mën a gaañ nit. Ngànnaay li mu yoroon daal te bëti tubaab yi mënu cee dal mooy wéetal sunu boroom gu dëggu ci moom. Ci la leen dumaa ñoom ñëpp ba def ba not leen nii mu leen note, noteel gi nga xam ne moom noteel goo xam ne ni day sax ba faw la. Loolu wéetal Yàlla gu dëggu ci moom moo ko ko may. Ba mu ne bëreet la xam le ne ku dul Yàlla mënoo. Nee na bi mu xamee ne ku dul Yàlla mënoo, ci la génn ci kàttanuk boppam ak pexeek boppam ak pexey boppam, bàyyee Yàlla boroomam boppam. Dégg nga, fa lamma badali ajza kulli min alwara wa anna ilahi, wa anna ilahi, gis nga delloo na Yàlla li moom daafia durri xaysu ja. Bi ma biree ne ku dul sunu borom mënoo, mbindeef mu ne lottu nga. Wa anna ilahi, mu bir ma cëng ci ne sunu boroom sa boroom moo mën a jañ lor ak lor ja fu mu mën a jóge. Tabarra'tu min xawli wa min quwwati maa wa fawwadtu amri dahra lillahi biltijaa. Ci laa génn ci sama pexem bopp ak sama kattanuk bopp, wéer sama mbir ci Yàlla ba faw. Loolu sëñ bee ko wax. Tubaab yi mu àndaloon sax fu muy waxee ak ñoom di leen joxar bi rek, xalim ak tawxiid la leen di joxar bi, mooy Yàllaay Yàlla, lu dul Yàlla neen la. Sëñ Xabaan, jëlale naa nit ñi leen sëñ bi delloo ci tawxiid, waaye jamaadaat yi li Yàlla bind te amuñu ruux sax, sëñ Tuubaa delloo na leen ci tawxiid.
Xam ngeen ne géejug Maayumba, géejug Maayumba, sëñ bi dafa jàkkaarloog moom ne ko wéetalal Yàlla. Dem na ba ne ko duusi yu jóg la la Yàlla bindee, baj-baj it la la Yàlla bindee, waaye nag loo ciy def nanga ko booleeg ragal Yàlla, te nga seereel ma ne man ab jaamam bu dëggu laa. Loolu xasida gaa ngi fi. Liyashhad bi anni, liyashhad bi kawni abda man yaxfiru danba wa kawni xadimal Mustafa baxra maa yumba. Yow géejug maa yumba, seereel na man jaamu kii jéggale bàkkaar yi laa, mooy sun borom, mooy sun borom. Nang ma seereel it ne maay kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba faw. Wéetal Yàlla tax mu ne ko sax du ma nooyalante ak ku lay bokkaale. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal janba. Mudaahanatu mooy feeñal ci sama ci biti lu newut ci sama biir, ma di ko feeñal, ma lay feeñalal loo xam ne newut ci man, du ma ko def. Loolu géejug maa yomba la ko wax. Sukuri wa ridwani li rabbi wa linnabi ala ismati min kaydi taaxin bihin kabba. Samay cant, sama ngërëm, Yàlla sama borom rek la ñeel akub yonentam. Yàlla mi nga xam ne moo ma musal ci aji beew ja nga xam ne alku na. Loolu la sëñ bi wax. Ca mujjug xasida ga mu ne ko nag na nga wéetal Yàlla. Aya baxru waxid, yow géej gi Yàlla Yàlla. Aya baxru waxid laa tusallis, bul wutal Yàlla ñett. Fa rabbuna taala an tasliisi akrim bihi rabba. Sun borom kawe na walis di am ñett. Fa kun dabtiraabin musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Man ngaa yëngu, say dus mën naa jóg, waaye lu mu ci mën a doon na ànd ko ragal Yàlla. Suñ xabaan mag fu mu newut ay waxam ma ko fa nekkal. Sëñ bi wax la man, bind la man, wax na, bind na, yare na ci, yare na ci ne wéetal Yàlla, Yàlla yar na ci ñëpp. Tawxiid jooju la def ci njabootam gépp. Ci biir noon yi bi mu nekkee ci seen biir it la leen gën a won na Yàlla Yàlla. Lahu tadarraatu fiikum mubghidan lakum ma lam tatubu lahu wallahu qad shahida. Maa ngi ci seen biir, maa ngi ci seen biir di ko toroxlul moom Yàlla, di ko jox sama lépp, di leen won yéen bañ bañal guma leen bañ li feek wéetalu leen Yàlla sunu boroom, tuubalu leen ko. Maa ngi leen di won ne ci bañ leen ci lay sax li feek tuubalu leen sunu boroom. Loola ci biir noon yi la ko doon wax, di leen ko wax, di leen wax ne sama wéetal Yàlla laa ko jox, sama tagg rasulullahi laa ko jox. Loolu wax na ko. Uxallidu tawxida lil ilahi muxallidan matxa nabiyillahi. Sama tawxid dinaa ko saxal, Yàlla moom ko, Yàlla képp lay wéetal, taggit yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek laa koy def. Mallaktu tawxidiya rabbal alamin mumallikan madxiya Ahmad al amin. Sama tawxid Yàlla laa ko moomale, sama tagg yonent bi laa ko moomale. Rafaatu tawxidi li rabbil wahidi rafia am daaxi li laysil jahidi jaahidi. Sëñ bi ko wax, yëkkati naa sama tawxid Yàlla képp képp moom ko. Noonu nii laa yëkkatee sama tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom ko. Fu mu masa ne ci àddina tawxid la leen won moom sëriñ bi. Xoolal sëñ xabaan, sëñ bi li muy bëgg-bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba wax ne lab na ci, lab na ci géejug bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, màndi na ci sàngara sopp ko, musta tax mu teg ko palaasu boromam. Ki yonent bi doon rek la nu won, won nu ki Yàlla doon. Rabbil ilahu, rabbil ilahu wa xayrul xalqi wasitati. Sama borom mooy sunu mooy Yàlla képp, mooy sama borom.
Waaye yonent bi mooy sama waasita, mooy yoon wi may jaar jëm ci moom. Waliyallahu anta dahra wasitati, jàkkaarloog moom ne ko na nga xam ne Yàlla mooy sama kilifa, waaye ba faw yow ci yow laay jaar dem ci moom. Kon sëñ bi mësta jaawale li muy bëgg bëgg yonent bi salaam, nga xam ne bëgg gi kenn mësu cee dab sëñ Tuubaa. Ku Yàlla bind koo mën a doon ñee nga sëñ Tuubaa ci ni mu bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye taxut mu mas a jaawale borom bu sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sullamam la, sullam wax na ko fu ne, maanaam escalier bi muy jaar ngir jot li muy wut, kooku moo yonent bi sallallahu. Kon nag sëñ Xabaan, wax dëgg Yàlla, sëñ bi, sëñ moom waxuñu, sëñ moom waxale wuñ ko, sëñ bi wàcc na. Fin war a tàmbalee, fin war a yem, ñi ñu war a doon, wax nañu ko, waxati ko, waxati ko, bind na ko ba fi. Ku fi mas a jaarit yeesal nga loola, beesal ko ci nit ñi ngir ñu xam fi ñu war a tàmbalee ak fi ñu war a yem. Ba ci bu mujj bii barki dem li Cheikh Mouhamadul Bachir wax leer na sëñ bi, te làmmiñu sëñ bi la waxee, làmmiñu sëñ bi la waxee. Waaye nag soo waxee sa jaan wàcc na sëñ bi nag, sëñ Xabaan. Man day wax dëgg Yàlla foofu la ci sama xam-xam yam, naa ne maa yées ñëpp nag, waaye mi ngi noonu dal, waaw, mi ngi noonu dal. Kon nag Yàlla na suñu borom dimbali gën noo gind rek. Ñi màmm ñëpp, ñi màmm ñëpp, Yàlla na leen Yàlla téye ba dootuñu màmm. Sëñ Tuubaa daal neewoon na lépp looy wut soo ko wutee ay teggin danga ko am, ay teggin lu mu dugg mu rafet, waaye lu mu génn mu ñaaw. Ndokk Yàlla bi mu bindee sëñ bi moom sos, sëñ bi moom, sëriñ bi moom sosal ko ku sun borom bind mënoo ko, ndax mbindam maa ngi fi. Jërëjëf, noo ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru safar wi nu dugg. Lii ñuy wax ci tawhiid rek, am na naar boo xam ne bi muy melal sëñ bi wax na ne sëñ Tuubaa mooy naanukaay bi, daanaka naanukaay bi képp ku bëgg lu baax. Acheikhu Ahmadu fil haqiqati manhalu la ko tàmbalee. Manhal mooy ku fa ñëw boo naanee da nga màndi. Am na beneen naar boo xam ne feelu na ko, waaw, wadkur li Ahmada Bamba xutbil awliya la tàmbalee xasidam. Wal qawmi ahlil fadli wal irfaani wal irtiqaa makaariman wa mafaxiran xaazat lahu fadlan ala al aqraani. Nee na ñëpp sëñ Tuubaa leen gën, mooy seen kilifa, ñi xam Yàlla ñëpp, nit ñu baax ñëpp. Dégg nga ndam yi mu dajale ak tedd ngay jikko yi mu dajale ci la kawee maas gépp. Dem na ba ne fardun wa laysa lahu nadirun fi saxa wa kada tuqa wa ibadati rahmani. Kenn la koo xam ne musta am ndend ci tab, ci tabe, musta am ndend ci tabe. Bi ci topp mooy musta am ndend ci ragal Yàlla. Bi ci topp mooy nee na Sëñ Tuubaa musta am ndend ci jaamu Yàlla, moo ko ëppale ñëpp. Wal xilmi wal ilmi al jazili kada al wafa wa sidqi inda al waadi lil insaani. Nee na lewet Sëñ Tuubaa gën a def ñëpp, am xam-xam bu yaatu moo ko gën a def ñëpp, matal kóllëre moo ko gën a def ñëpp, dëggal cib dik sëñ bee ko gën a def ñëpp. Xad faaqa ahla zamanihi min abyadin wa min aswadin biddiini wal imaani. Ñim jamonoon teel ñëpp kawe na leen, ñim gan jamonoon teel jamono ñoom ñëpp la kawe. Moo xam ku weex nga, moo xam ku ñuul nga, moo leen ëpp diine, moo leen ëpp gëm Yàlla. Loolu la wax. Ndax li ko waral mooy fannaasu fi dal waqti min wajali nasaara al mu'tadina daifatul adyaani. Waxtu wi Sëñ Tuubaa di dajale jikko yi yëpp, nit ñi fi nekkoon ñoom tubaab yi lañ ragaloon. Wa cheikhu fi a'la maratibi diinihi Lam yaxaf illa min addayaani. Te booba Sëñ Tuubaa moom ma nga ca gën jaa kawey martabay diineem, ndax musta ragal ku dul Yàlla boroomam. Warisa rasul al Mustafa, looloo tax mu doon yonent bi yii mu boole xayral wara salla alayhi munazzil al qur'ani wa qad ixtafa athaarahu wa tariqahu xaqan bila zaydin wala nuqsaani. Mu xeeñtu jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeñtu yoonam di ca dox dëggi dëggi dox, te mosu cee dolli dara, mosu cee wàññi dara, ëppalut yeesut. Loolu la wax. Fa hadal wara ba'da dalalati lil huda wa nahahumu an taati shaytaani. Ci loolu ci la gindee nit ñi ginnaaw bi mu leen jëlee ci réer jëmaleen ci jub, tere leen jaamu saytaane. Kii wàcc na, kii wàcc na. Yàlla na nu Yàlla gindi te jubul nu, Yàlla na nu sunu boroom def dëgg dëgg murit ci ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, bi jaahi xaadimi rasuli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.